Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moo wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man ceebu jën benn mbay suñu plan national dina gën a am valeur ci réew mi askanu sunu gaal, ndax képp kuy nappi ci réew mi lee des na la saytu, xool gaal gi dugg ak guy génn, lépp la ñuy xam, léppay leer nañ ñi ne aw ba caay. Ma wax la nag, nappi jën moom xawma ci yan géej la ñuy dem di nappe, kum neex dem, kum neex génn. Yëgle kaay gi naan man mel ni aw rido may ga rek daal di yaraax. Yëgle kaay gi naan man xawma ci gan ndox lay doon, waaye du ndoxum askanu sunu gaal gi, géej yi ci jëmi boppam laa wax. Yëgle kaay gi ne napp ga nekkatul rek kum neex nga jóge bitim réew dikk indi sa bato dugg ci géej gi jël jën yi yóbbu. Déedéet, ceebu jën penn mbay réew mi askanu sunu gaal des ko soxla, tax ñu jaarale lépp ci aw yoon. Ubbil yéene Walf Fadjri Quotidien. Yëgle kaay naan man publication des licences de pêche, képp koo xamante ne da ngay duggati ci géej gi di napp di nga am aw licence wu leer nañu laa wax. Licence yi sax fa séene nañ koo publier mu ni fàng dajji Sénégalais yépp gis. Fatou Diouf, Libération. Yëgle kaay naan man moom kay fi ñu toll ni tembe kaay ma wax la la muy libéré mooy transparence. Maa la wax lii tax mu bëgg a publier li nga xamante ne moo di liste yi bateau yi nga xamante ni ñoo am autorisation dugg ci ndox mi napp. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la nag solo. Yëgle kaay naan man ndox mi nga xamante ni moom la jantub askanu sunu gaal gii di tiim di géej gi lee, képp ku ciy duggati di napp di nga fa wax lu set nañ de leer set wecc kay laa la wax. 132 bateaux nationaux, ah ñun de ñoo ci ëppale ñun waa Sénégal, ndax am nañ ci 132. Yëgle kaay gi naan man bu dee étranger yi 19 autorisation la ñu am, maanaam 19 bateau la ñu am. Ubbil yéene kaay lii la ñu jot a xamani ni ci 6 mai démb 2024 gi la. Yëgle kaay gi naan man loolu lañ ci jot a xam, nanu doxal. Ay la set de bés bi la jour. Yëgle kaay naan man tey ji kay Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii sunu njiitum réew mi askan sunu gaal ci jëmi boppam laa wax, fas yéene naa dem fa nga xamante ni moo di ca Watara. E waaye lii ma gis ndax dëgg la. Yëgle kaay gi naan man Le Quotidien mooy wax ne naam reprise en douceur des chantiers ca corniche baak fa nga xamante ni fa lañ ko tere woon, feneen ak feneen. Yëgle kaay gi naan man Diomaye lève le pied, yëkkati na aw tànkam. Déet waay, kilifa du gaaw a dellu ginnaaw de. Seetal ma li les acteurs du BTP reçus par le président ak ka nga xamante ni moo di PM ba Ousmane Sonko ci ay jafe-jafe yoo xamante ni moom la employé yi am, matériel de construction yi nga xamante ni moom la ñu bloqué ca port. Moo ndax lu ni mel war naa tax ñu tàmbaliwaat liggéey bi, chantier yi ca corniche baak feneen ak feneen. La sigle kaay ne ma dikkaatal ci napp mi nga doon wax léegi, te naan ma les mystères d'une liste. Maa la wax lii moo yow ana yan jafe-jafe ci am, ay bateau yoo xamante ni existé wul depuis 4 ans te cité nañ leen ci liste yi, tudd nañ leen ci ñoo xamante ni 4 at a ngi yoo xamante ni kenn gisul bateau ya dawul, existé wul te liste ya. Ay navire yoo xamante ne ay français ko moom, ay italien, ay chinois, jël ay turi sénégalais laa wax nekk ci biir yëf yi. Mbir mi nga xamante ni moom lañ doon wax naan képp koo xamante ne aw ministre nga doon, maire mbaa leneen, da ngaa war a démissionné. Yëgle kaay gi naan maan Ousmane Sonko tàmbali woon ko. Libération ngi naa ma du xam nga Birame Souleye Diop, mbir mi bu doon géej la sa mbax na ca laa wax, moom itam démissionné na de ni ki altine génnu génn. Xam nga kan moo démissionné gul? Yëgle kaay gi naan maan Libération yi wax may mun a jéey ba nëga ne ma ngay raamaka tendeefal lu muy xaar jiitum réew mi la ñuy xaar ca Abidjan. Ouattara la fa séenee seeti tey. Enquête yëgle kaay naan maan kaay moo xal nag tey ginnaaw bi ñu defee li nga xamante ni moo di ay enquête laa wax, cumul de poste yi lee doon ministre doon leneen, Birame Souleye Diop mi ba nëga ni bàyyeegul maire bi de. Ma ne ko nga ni mu ni ma bàyyeegul laa wax. Ousmane Diop ma ni day jàppal aw tànk Amadou Ba ak lu mën a xew laa wax. Yëgle kaay gi naan maan moom Ousmane Diop yëkkati na ay kàddu wax ci mbir mi la, ma nga ca Thiès kaay, ma nga naan maire yi nga xamante ni laa wax dañoo démissionné, xam nga lan lan war a def ci seen maire yi laa wax, vote. Ma ne ko monsieur Ousmane Diop la wax, mu ne ma maa la wax lii, organisation d'une élection partielle. Responsable politique u Thiès Nord gi yëgle kaay gi naan maan ne mboole seen koo xamante ni démissionné na rek nañ la defal lu ni mel moo gën, bu ko defee askan wi tànn. Enquête yëgle kaay naan maan coow am na fa Madinatu Salaam de, Madinatu Salaam kër Samba Lawbe ci jëmi boppam laa la wax, coow lu mit te tar moo fa am. Yëgle kaay gi naan man cantaakoon ya di coow ak ña nga xamante ne ñoo fa ne. Yëgle kaay gi naan man kaay moo wax suufus Madinatu Salaam si lee sëñ Béthio Thioune ci jëmi boppam jënd gi mu ci jëndoon ay hectare laa wax, séddale ko taalibeem yi lee ñu bëgg ko nangu seeni loxo la taalibe ya lànk kandaar ni duñu ko def. Te di ko di yëgle kaay naan man am na ñoo xamante ni ci réew mi xam nga lu nu def, retraite anticipée, mooy ñi nga xamante ni laa wax dañoo yàgg ci géewu politique gi lee, géejug politique gi yàgg cee sëmb, yàgg a tooy ci ndox mi. Yëgle kaay gi naan man retraité nañ nag ku ci mel ni Laay Waat, Idrissa Seck, Moustapha Niass, Khalifa Sall ak ay naataangoom ñañu jamonoon teel ñëpp laa wax fi toll ni tembe retraite bu gaaw la ñu retraité. Génération gu yees gi moo leen xañ li nu bëggoon. Tribune yëgle kaay naan maan am na ci ay parti yoo xamante ni sax ci réew mi askanu sunu gaal buñ leen yóbbaalewul du ñu dem, demal seen bopp mënatuta ne ci réew mi. Xoolal ma PS, AFP, PIT, LD, bés du ñàkk, PSD, ay alliés la ñoo xamante ni laa la wax yóbbaale ma rengu la ñu nekk ci réew mi, seen njariñ sax du bari fii ak 12 at, di ay parti politique yoo xamante ni existé wul lu dul ci ay papier, waaye terrain bi moom ñi nga xamante ni ñooy taxaw di laaj naan ana kañ la ñuy bett seet suñu. Yëgle kaay gi naan maan moo di waa kër docteur ñooy laaj Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni mooy njiitum réew mi askanu sunu gaal ana kañ la leen di bett ñëw seet si leen. Cey ci yenn hôpital yi laa wax pour ñu jël la en charge laa wax faaw nga nekk nit ku am daraja. Ubbil yéene kaay bi, ñi nga xamante ni yoruñu xaalis, amuñu relation, dañ leen di bare. Alal moo tax nguur gi équipé wul Hôpitaux yi, ci rajo, ci scanner ak yenn jumtukaay yi nga xamante ne moom la ñuy yittewoo. Point ak ci yëgle kaay naan man Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, ñu ngi koy bëgg a gëm nag, ndax ñoom ñaar fi mu toll nii tembe laa, ku ci nekk yaa ngay doxal. Bu kii tukkee, kii toog xaar ko ci palais bi, bu kii dem, kii toog. Yëgle kaay gi naan man teewul liggéey bi di dox. Ñaara man kenn te ñett du bëre. Bëre bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, yëgle kaay gi naan man Eumeu Sène wane na boppam, wane na ni dëgg dëgg mooy bête noire booy yi sant Sakho laa wax. Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès, Balla Gaye 2 la daan ñaari yoon, teg sa Sa Thiès di daagu kër Double Less nu mu ko neexe. Sunu lamb yëgle kaay naan maan benn adversaire la ñëpp di ngawti ngawtee naa Eumeu Sène moom la war a bëreel, muy Franc. Yéen waaye yéen, combat Tapha Tine ak Balla Gaye 2 moom duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan maan bëri na coow de, ñi ciy wax a bari. Tapha Tine mi forme bi nga xamante ni moom la indi mooy yéem Sénégalais, mbër mu ni toll ndax mas nañ koo gis ci réew mi le. Moo ne Balla affronté na ko de ci njoom ak njàmbaar ak fitam, tax mu wax ak moom ni ko amul yooyu dañuy wax de. Combat de choc la, signature gu ni mel kay bariwul luñ koy gis ci réew askanu sunu gaal. Ay réew askanu sunu gaal, lii lu mu doonat? Waa ji de aw baykat la. Yëgle kaay gi ne ca kaneen, xam nga nu ma defa 2 fan yoo xamante ni mi ngi ko téye ak gone goo xamante ni 13 ans dong la am, di sëgg ci kawam. Seetal ma lii, kii borom ñaari tur la, jërul ngay jaar ca tur wa. Yëgle kaay gi naan ma juróomi jeune ko jàpp, des ko wulle wulle wulli ba mu nooy nepp la, laataa ñu koy yóbbu ca kaso ba tëj ko. Ñu tëj wala déedéet, bul tëj, taxawal, beneen kaa bu doy waar a ngi nii. Nanu dem ca Louga. L'Observateur yëgle kaay naan man la fa xew a doy waar. Ndaw si waaw di aw jigéen goo xamante ni yëgle kaay gi naan man daa marié, moom ci jëmi boppam laa wax. Ab benn booy boo xamante ne aw maçon la laa wax, moo jéem a yegg ci kawam ni da koy violé ca àll ba. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu ndaw si def? Ni nëkk ci bagage, jàpp ci rek, xëcc buddi, xëcc buddi, waaja yuuxu, muy xëcc di buddi, ndaw si lii ko sauvé. Technique la silatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu saa su nekk rek, ñuy am mbégte, contentement di ànd ak yéen liggéey bi ngeen ñuy teewlu en direct fii ci Thiès Info, ci teewlu goo xamante ne teewlu gu am solo la, ñu ciy bég bu baax a baax, waaye itam di ci kontaan. Mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ne moom la ñu tëjee, mu nekk lu doy waar. Ah, man kat damaa mujj jommi man ci réew mi, lu ne ngay dégg de. Xoolal ma yii kaa. Waaye yow ndaw si tamit nag, waa nan wax ci baykat bi ba noppi. Baykat bi téye xale boo xamante ni 13 ans dong la am, 2 fan mu téye ko ci àll bi di violé rek. Lii jaadu na? Waaye waxuma waxi borom ñaari tur, waaye du ma leen tudd di leen may bës, damay wax ci leneen kay. Ah, te maçon bi li mu def ndaw si war a am jëkkër. Ah, maçon bi dafa yebaate nee day jéem a yegg ci kawam, ndaw sa jàpp ca rek ba xëcc bañ a ñaw. Booy liggéey doo ko def de. Mi ngoog, ma ne ko mi ngoog. Ah waaw, napp gi, ah waaw, cam, waaw, sunu dëkk bi nee nanu bépp bato bu war a napp rek licence. Waaw, mu koy liste sax dinañ ko publier nag, ñëpp gis liste ya nag. Ah, ñun de bari la nañ ci. Ah waaw, bari la nañ ci de. Ñun Sénégal daal bari la nañ ci. Ñoom ñi ci des daal 19 lañ ci am, ñun ñu am ci 100 nangam. Ah, loolu tawfiix la. Ah waaw, moom kay moom géej gi moom nañ ci ëpp loxo, nan nu ëpp lu nu napp. Bu ko defee du sonn. Xanaa xamu ni jën bu yombee rek yu bari ci biir réew mi mën na faa jaara yomb. Lu ne gis nga fi ñu toll nii, bul xeeb dara loo xamante ni daa war a yomb. Soble bu yombee, ah, laajal Ali Ndiaye soble. Waaye moom Cees kaay nga naa ma man Ali Ndiaye soble bu yombee lu bari mën na faa jaare yomb. Jën bu yombee noonu. Kon li war a yomb daa bari. Nanu yombal mbir mi te bàyyi di ko mitil. Te yombal gi leen la mooy fexe ba Sénégalais yi am jot ci. Waaw, bu ci Sénégalais yi mënee teg loxo rek moom jàmmam. Waaye bu ci tubaab yi bëggee teg loxo ba pare wëlbati ko waat indiwaat ko ci Sénégal, loolu day mitti, day cher. Waaw, maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire ma tudd saw tur gaañi. Kon nag faaw rek ma daal di leen di lim yéen ñëpp nag. Waaw, déedéet, amul xaaj ak seen. Man aw ma xaaj ak seen, man samay xarit, man ñi may déglu ñëpp samay xarit lañ. Ma ne ko ñi may déglu ñëpp samay xarit lañ. Waaw, ñoom ñëpp samay nit lañu. Ba tax na kon faaw ma di leen bëggee. Sama yaay Ami Jabaay laa fekk ca kaw, ma nga naa ma macha Allah mon fils. Ay ca Binta Saax bu dee ca Fall, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Khady Pouy également, moom itam maa ngi koy nuyu, di ko bëggee, di ko jox waa ci waayam. Numéro téléphone bi 78 la 453 48 86. Ay ca képp ku bëgg ci café gi rek, ay ca mi ngi ok. Mas Pouy maa ngi lay bëggee, Issa Dongora, Abdou Kane maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Papa Diop, di bëggee Samba Balde.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëgg Kéba Dia, di ko jox wàcc waayam. Waaw, Samba Balde, maa ngi lay nuyu, merci beaucoup. Waay walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, maa ngi lay nuyu Kéba Dia, di bëgg Fatoumata Bintu Diallo, di bëgg Omar Diallo itam. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Mor Seck, sama xarit la. Maa ngi bëgg Michel Tine borom Thiès kaay, El Hadj Sakho. Maa ngi nuyu Mamadou Diouf itam, Dame Kunta, di bëggee Mama Mari Faye, maa ngi koy bëggee. Noo def grand, maa ngi lay bëggee. Cheikh Oumar Diop itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Soda Mbodj sama xarit la, mi ngi ci Thiès. Serge John itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, surtout Samba Xoyaan Ngom bi kese moom ma ngay wax ak Eumeu Sène di nee na moom dong lay bëggee. Waaw, siyaar naa la nag, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. El Hadji Ngom maa ngi koy bëggee. Bamba Seck itam maa ngi koy bëggee. Modou Lay bi 1 ak 2 sama xarit la, kenn la ci man, maa ngi koy nuyu. Waaw, maa ngi lay bëggee waay waay. Ah, café day tàng fuur foor tàng jër. Cheikh Wade, ah, sëñ Abdou Salam Sarr sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Maguette Touré, madame Cissé borom bës bi, Maguette Cissé, madame Touré borom bës bi, Mamadou Lamine Ndiaye, ah, Jibi Baax, Moustapha Fall sama xarit, Tafa Boy, Maodo Kane maa ngi koy bëggee. Ndumbeti na ngi nii, Sam Saliou, waaye jaar naa la waaye sama waa ji ami ñi nga ngi nii. Ah, Baye Modou Yadd ma bigee gay sama mbokkum taalibe. Ah waaw, waa Ayra Lawo ngi nii. Waaw, waa Ayra Lawo maa ngi leen di bëggee. Laxaat Diop maa ngi koy nuyu. Ah, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu. Ah waaw, yow Ayra Lawo nag si nag yow Touré si damay ñëw Ayra Lawo, dinaa fa ñëw. Waaw, Sam Seck maa ngi lay bëggee, macha Allah. Ataku Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Omar Diallo, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel nag, moo xam nga ne ca Gosaas, ca Pirum Ndëri, ca Kaolack, sa Ceeju, Matam, ci Kicoor, fu waaye ne di nu teewlu, ñun nuyu nan la, amuñu sa fay. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.